Doon demandé mooy Mohamed Ndao Tyson. Tey mu def fi spectacle bu extraordinaire, affaire yi neex loolu, lan nga ko?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Tyson tey mën nga ko bañ a supporter bu muy nekk mbër. Tyson mosuma ko faral bi muy bëree, waaye nag vraiment ci comportement, ci jikko bu rafet, ci xam boppam, xam àdduna, kuy wër modèle rek, ku bëgg idole rek ci làmb, boo fi tegee Mohamed Ndao Tyson, yaakaar naa ne ah, waxuma doo gis keneen de, mën nga gis keneen de, waaye mën nga bañ a gis ku mel ni moom. Vraiment nii la koo xamante ne roy waay la. Kon buñ fa toogee ay ati at gisuñu ko mu ñëw ci làmb, tey di première fois ñu gis ko mu ñëw ci arène nationale bi pour làmb. Yamul ci ñëw làmb, mais ñëw toog plateau canal reporter ndoo ak ñoom combat bi ba làmb ji jeex. Loolu képp koo xamante ne làmb rek moo la ñor, mbégte nga ci am.
Ci biir loolu ñu dund ci ay combat yu neex. Tey ci combat yi nga xamante ne moom mooy combat yi soirée, ban combat nga ci dund, combat bu neex wala combat boo xamante ne am nga ci benn déception?
Non, amoo ci benn combat déception, parce que booy boole da ngay boole ñoo xamante ne mën nañ daanante, ñoo xamante ne tooy tolloo nañ ci doole wala ñu tolloo ci xeex, tolloo ci bëre. Te combat yi nga xamante ne Baye Ndiaye monté na ko, boo xool loolu daf ci feeñ ba ci grand combat bi, loolu daf ci feeñ. Waaw, mais combat bi nga xamante ne daal gis naa ni jàppoon naa ne mooy gën a neex ci làmb ji mooy diggante ma Gackou 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Kaw Gourdin. Te effectivement bëri nañ bëri bu rëy, Kaw Gourdin daan ko jël bu rëy, mais doon naa xaar combat bu gën a yàgg. Waaw.
D'accord. Doudou Sané Pambaay.
Waaw, loolu moo logique, loolu moo logique. Waaye tey Pape Mbaye daan na Doudou Sané, moo doon bett nit ñi, mais Doudou Sané daan na Pape Mbaye, loolu moom vraiment du mbetteel. Waaw.
Ñu gis tamit Pape Thiam def du mën a créer surprise, mu marqué retour am ci Alboury.
Non, créé wul surprise, parce que Pape Ndiaye, Pape kii, Pape Thiam, boo xool physiquement li ngay gis, xaw ma nag li nekk ci biir, mais li ngay gis nga naan moo gën a taxaw kii nga xamante ne moom mooy Alboury. Mais liñ doon gis sax wuute na ak li am ci géew bi, mais courage ak motivation ak contact moom moo ko ci génnee, parce que demoon na ba jekk de.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy combat royal bi, combat Sa Thiès Modou Lo, demande sociale la woon, parce que ñëpp ñoo doon wax Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès Modou Lo. Tey combat bi ñoom ñaar Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès Modou Lo, demande sociale.
Ñëpp ñoo doon wax.
Te combat bi taxaw, ñaari mbër yi kenn ku nekk loolu benn 6 mois ou bien gis nañ Sa Thiès 6 mois, Modou Lo nekkoon ci ay activité am. Tey combat bi ñoom ñaar, tey boo ma ci doon defar résumé combat bi durant bañ jëlee combat bi, seen côté entraînement, état physique ba jusqu'à présent.
Waaw, combat bi ñoom ñaar bi ñu ko jëlee, Fatma Dia, ku ci nekk xam nga valeur combat bi. Sa Thiès xam na valeur combat bi, moo tax mu nëbbatu moom ak ay mbokkam. Kenn gisul fu muy defee musculation, kenn gisul fu muy contacter, kenn gisul fu muy yéegee dun wala fu muy defee physique wala fu muy defee boxe. Kon moom xamoon na importance su combat bi, mais xamoon na aussi adversaire bi muy bëreel ban genre adversaire la. Modou Lo pare, Modou Lo mbër la boo xamante ne su amee combat day entraîner, su amul combat aussi day entraîner. Loolu jaral ko tey mu dem gis ambassadeur su France, waxtaan ak moom, mu may ko ay visa yu bari, mu jox ko ay rakam, ànd ak ñoom France dem def li nga xamante ne moom mooy ay préparation. Ñoom ñu ñibbisi, tombé combat wu Franc, mu ñëw assister si Franc, combat bi jeex, mu delluwaat def fa un mois. Loolu moom aussi xamoon na dayoo combat bi, mais xamoon na aussi adversaire bu mu am adversaire bu sérieux la. Moo tax ku ci nekk si sa préparation, yaakaar naa ne mu raté woo li nga xamante ne moom mooy sa préparation, te biñ sumee ko feeñ.
Ñu gis ci état physique yi, dañ doon wax Sa Thiès dafa jël volume, Modou Lo gis nga ñoom ñaar, mais tey seen état physique nan nga leen gisee?
Non, ñoom ñaar ñëpp pare nañu, ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Même bu fekkee ne Sa Thiès gisuñu ko yaram bi dagg ah par rapport ak Modou Lo, peut-être Sa Thiès dafa nekk nitu yaram ah, wala peut-être la mu war a lekk lekku ko, ndax Sa Thiès tamit xel mel nii commencé jël âge aussi da ciy feeñ, parce que 37 ans la ñu wax ne moom la am. Ah, loolu yooyu yëpp da ciy joué, mais vraiment ñaari mbëri daal kenn amul loo leen di wax lu am nañu préparation bu mucc ayib, Fatma Dia.
Ci bëre bi ñoom ñaar nan nga leen gisee? Ñu gis Sa Thiès ni mu doon bëree noonu la bëree waate lu ko raw, ñu gis rapidité bi.
Non, bëriwul na mu daan bëre. Sa Thiès, c'est la première fois mu bëre ci stratégie. Sa Thiès li mu bëree tey da ko li mu bëree daf ko andi. Sa Thiès peut-être mën nañ ni da daan ñëw ci géew bi rek, lu ko làmb lu làmb wane rek mu bëre ci loolu noonu, mais tey dafa bëre stratégie, dafa andi li nga xamante ne moom la war a bëre, bëri ko ak Modou Lo. Pour man nag erreur Modou Lo mooy ci biir xeex bi dafa waroon a def ay déplacement. Bi muy laaw dafa waroon def ay déplacement, mais deful déplacement. Moo tax Sa Thiès bu mu ko songee rek daf ko fekk egg ko fu sore sori, tënk ko, jàpp ci ndigg la ak tànk bi di dugal bopp ba yéeg ko, Modou Lo daanu.
Mais tey ñiy wax ni que ni Sa Thiès da ko ëpp doole.
Waaw, li ma waxoon rek, dama ne woon bañ ma laajee ñoom ñaar kan moo ëpp doole, dama ne leen normalement bu Sa Thiès defee li mu war a def, moom mooy ëpp doole. Waaw, parce que moom mooy xale. Et puis yax yi aussi du benn. Waaw, mën nañ ne doole peut-être feeñ na ci, mais bëre bu leer aussi ak stratégie feeñ na tey ci combat bi.
Stratégie.
Waaw.
Kon mën nañoo ne Sa Thiès exploit bi magam defoon muy Balla Gaye, jàppoon ne waa kër Double Less dañoo xam Modou Lo.
Xam ci naka?
Ñu gis ni Balla Gaye dafa bëre ak moom deux fois daan ko. Sa Thiès ñëw.
Xam nga amul benn mbër boo xamante ne da ngay bëre ak mbër te doo ko jàngat xam moom mooy kan. Mais bu fekkee xam ci yeneen i xam nag moom fii ñëpp xamante. Mbër boo fi bëreel di nga xam, déedéet, xamuñ sara xam. Mbër boo fi bëreel di nga xam turu yaayam, di nga xam turu papam, di nga xam turam. Lañ la digal ci ay sara loolu ngay def. Mais bu ci stratégie bi mbër bi di bëre, booy bëre ak nit da nga ko war a xam. Da nga ko war a xam, xam ne kii lii lay bëre. Ay adversaire fii lañ koy egg muy rëcc. Man nan laay def ba bu ma fa eggee du rëcc? Man pour man loolu mooy xam. Mais xamu sarax ak yooyu noonu moom vraiment loolu moom d'accord ma.
Exploit bi Ama Baldé deful exploit ci Modou Lo, Boy Niang def ko tey, Sa Thiès ñëw réussir loolu.
Xam nga Olof Ndiaye daane mbedd bu mag jaar dee bu def bu dekkee daf koy teggi. Tey Sa Thiès est-ce que xoolul combat yooyu noonu? Lan moo tax Ama Baldé rëccul ci Modou Lo? Lan moo tax Boy Niang rëccul ci Modou Lo? Lan moo tax Siteu keroog la mu amoon exploité wu ko diggante moom Modou Lo? Mu xool loolu noonu yëpp, toog ci ak staffam ñu waxtaane ko, mu exploité loolu.
Sa Thiès fu mu jëm?
Ñaari adversaire potentiel la am yoo xamante ne ñoom ñaar ñoo yam ni ñu taxawee ci moom. Kenn ki daf koy may revanche muy Siteu, potentiel adversaire am la. Keneen ki Franc la, potentiel adversaire am la. Waaw.
Kon mën nañu wax ne Franc Balla
mooy buuru làmb ji nag. Actuellement moom moo toll ci tànn ay adversaire am. Mais bu fekkee koo xamante ne def na ay preuve rek ba war a jàkkaarloo ak moom actuellement, ñaar ñooñu.
Mais tey est-ce que tey Franc Balla Gaye bi ñu doon wax, est-ce que léegi nekk na kon actualité? Franc ak Modou Lo moo gën a nekk actualité.
Franc Franc ak Sa Thiès actualité, comme Franc ak Balla Gaye aussi actualité la.
ak Sa Thiès.
Parce que preuve bi mooy bu taxawee lii mooy kii war rek, coow li day judduwaat rek Guédiawaye Parcelles. Te gis naa Balla Gaye jubilé moom mu jooy. Nañ leen boole ñoom ñaar kenn jooy. Waaw, ana Eumeu Sène Ada Fass, vainqueur bi mën na ko jël. Bu dee Eumeu Sène day jël revanche, bu dee Ada Fass combat bu bees la. Mais combat soog dëgg nag du vraiment du combat yooyu. Combat soog dëgg-dëgg mooy Sa Thiès Franc wala Sa Thiès ak Siteu.
Macha Allah. Couronne bi kon ni ko Modou Lo.
Nan la? Ah, nan la ko mën a gérer? Si ni mu koy gérer da xanaa moom mooy tànn adversaire dina ci am.
Mais est-ce que Modou Lo ni mu ko gérer?
Mais entraîner aussi. Il faut mu entraîner, il faut mu xam ne actuellement amatul droit di toog di nooyal. Li mu yor la ñëpp soxla, amatul droit di toog di nooyal. Entraîner, am staff bu baax, wut ay professionnels yoo xamante ne ñoo lay encadré ci côté yëpp. Naka nga war a soloo, naka nga war a waxe, est-ce que fii may dem war naa fa sol ay carax, est-ce que war naa solati ay pàcc? Loolu aussi il faut mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Amatul droit di taxaw fu ko neex di sol ay sous-vêtements, wala muy dem fu ko neex di sol ay sous-vêtements, wala muy sol ay pàcc, wala muy dem ay plateau yooyu noonu di sol ay carax. Waaw, dafa war a gagner ay yeneen sponsor yoo xamante ne tey moom moo koy may xaalis yu jógewul ci cachet wu adversaire. Loolu noonu nag image daf ciy feeñ, image daf ciy joué. Kon il faut mu dem dugganteeg ñoo xamante ne dañu xam image, bu ko defee mu am ay sponsor. Modou Lo Balla Gaye bu fekkee dañuy bëre.
Ba tey actualité la.
Ah si, Modou Lo Balla Gaye.
Est-ce que Balla Gaye dina bëgg?
Modou Lo ah vainqueur Ada Fass ak Eumeu Sène.
Waaw waaw
Modou Lo peut-être ki daan ci diggante Diop 2 ak Liss Ndiago war na la mën a may chance, parce que yow ci may chance la toll. Mais Modou Lo ak Tapha Tine aussi combat la.
Modou Lo ak Tapha Tine ba tey actualité la. Si si.
Combat la vraiment.
Combat la. En tout cas ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow Fatma Dia.
Di la félicité ci liggéey bi, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax.
Yaa ngi koy teg si yoon.
Alhamdulilah.
Mais nag tey reporter yi ñu teg grand noo gisee?
Waaw, loolu moom aussi il faut ñu xoolaat ko.
Parce que ñu ngi
Su fekkee Baye Ndiaye aussi loolu mën na ci jàpp pour mu xool ñi nga xamante, parce que dafa am ci ay chaînes yoo xamante ne vraiment dañuy sonn ci làmb et puis dañuy def 100% làmb. Ñooñu aussi nañ leen di bàyyi xel, di leen di defal yenn privilèges yi, parce que tamit am ngeen solo trop trop trop, wala boog am nañ solo lool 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 ci làmb ji. Waaw.
Kontaan nañ la.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow Fatma Dia, merci.